Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala habibi Muhammadin. Mbokk yi tedd yi ñuy seetaan suñu chaîne bi di Kifne TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaan Yàlla jaaxal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen tawfiix bu baax. Ñu àndaat ak yéen suñu beneen plateau bi nga xamante ni si mooy Seral Soxol ci doomu Abdullahi. Waaw, tey nag wax dëgg Yàlla dama am sama invité bu tedd, di sama nijaay, sama mag, sama sëriñ, ñu koy wax sëñ Makhtar Ngom. Mbokk yi, dañuy bàyyi sëñ Makhtar mu présenté wu. Bisimilah, Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, rawatina bu góor bi, waaw, di ko gërëm bu baax, muy Alaaji Modou Ngom, di jaajëfal aussi Ahmed ci wax dëgg Yàlla invitation bi.
Waaw, kon cheikh bi, ñoo ngi lay fay bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiix bu baax a baax. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñoo ngi suivre émission bi, di commentaire aussi, di aimer. Ñoo ngi leen di nuyu, di kontaan si yéen bu baax a baax. Balaa ñoo tàmbali waxtaan bi, dañuy dugal première clip bi, bu ñu ñëwee ñu yeggali waxtaan bi. Kon mbokk yi, ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Way leen Seydina Muhammad. Ya Rasulallah. Bàkk leen Seydina Muhammad. Ya Habiballah. Way leen, way leen Seydina Muhammad. Ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul anbiya. Way leen Seydina Muhammad. Ya Rasulallah. Bàkk leen Seydina Muhammad. Ya Habiballah. Way leen, way leen Seydina Muhammad. Ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul anbiya. Wowe nan ko nabiyu Mustafa. Wowe nan ko nuura Mustafa. Wowe nan ko Taaha Mustafa. Wowe nan ko Yaasin Mustafa. Muhammad Shafiuna Mustafa. Mooy anta nooru Mustafa. Cey fawqa nooru Mustafa. Anta walla ya Muhammad Mustafa. Fondation Kër Rasoul Mustafa. Ñooy soppa Yonent Mustafa. Loxo yi ci Mustafa. Mustafa. Ku ni Mustafa, yal na nga gis ak Mustafa. Mustafa. Ku ni Mustafa, yal na nga gis ak Mustafa. Mustafa. Baayu Fatima. Mustafa. Baayu Roqaya. Mustafa. Baayu Zeynabo. Mustafa. Loxo yi ci Mustafa. Mustafa. Magal Mustafa. Mustafa. Cey Mustafa. Jara way, jara kañ, jara tantel gee. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul anbiya. Way leen Seydina Muhammad.
Ya Rasulallah.
Bàkk leen Seydina Muhammad.
Ya Habiballah.
Laxad saada man yaati kama saada man mada. Su ngeen ma dégloo ma way kii te xel jaam ñi, Seydina Muhammad. Laxad saada man yaati kama saada man mada. El Hadji Medoune nee na Seydina Muhammad Rasulallah ta laka sanaaw bi nuurika xat zayanati samaaw. El Hadji Medoune nee na góor gi ci Kasoor nee na bàyyi Muhammadu Abdalaay Caam nee na Seydina Muhammad wa unzila fika Qur'aanu kariim kitaabun lil anaami bi najaaw. Sunu yeneen boobu Seydina Muhammad, ku lay jaay taar na sab xel dem ci Mustafa, ki taaru ba Yàlla yónnee ko.
Ko saaru Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci nuura siraaju laayi lampam gas bili di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi ki gindi samaam yi réeroon wala Yaasin. Yeneen ti doom nga màgg na Mustafa Layla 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 Layla. Màggal juddub Seydina Muhammad bur Yàlla faj sa aajo. Layla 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 Layla. Sallallahu alayhi wa sallam xayrul anbiya. Way leen Seydina Muhammad.
Ya Rasulallah.
Bàkk leen Seydina Muhammad.
Ya Habiballah.
Way leen, way leen Seydina Muhammad.
Ya Rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam xayrul anbiya.
Macha Allah, gars yi, wax dëgg Yàlla, seral sa xol ci nabi lañ wax. Kon dañuy bàyyi sama waa ji mu sànni kàddoom ci doomu Abdallah ji, ndax Moustapha moom daa yaatu. Kon dañ koy bàyyi mu wax ci yonent bi tuuti rek, bu ko defee ñu ñëwaat ci programme bi.
Waaw, woote nga ci li jar a wax, mooy sang jaam yi, ki tax ñu am, ki ñu yombalal nooyi, ki ñu yombalal dund, ki nga xam ne bu dul woon moom Yàlla du def teraanga, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla lu nit am ba di ko tiitaroo moom jëmmam jooju moo tax. Waaw, mooy ki nga xam ne moom lañu suñu waajur ju góor ji naan Alaaji Modou Ngom nàmpatal. Wax dëgg Yàlla def ci ñun loo xam ne nii loolu rek ngay gis. Waaw, mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko bëgg sa àjjana assuré la, ku ko bëgg moom jàppal ne sa yaram dootul dem safara. Waaw, kooku moom defe naa wax ji moom mënu cee gudd, ndax bu naan géej sax tuuti na ci. Waaw, loo ko natt sax ne asamaan kooku tuuti na ci, maanaam amul fuñ ko mën a yemale ndax màggaayam.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla sëriñ bi ni nga ubbee jotaay bi neex na. Waaw, loolu la sa waajur bu tedd bi di wax di Alaaji Modou Ngom ne man hubbu Muhammadu yow man jazakallah, ki nga xamante ni si moom dafa bëgg yonent bi, Yàlla dina la fay, te Yàlla moom faye moom àjjana la. Waaw, ku noonu yonent bi tamit Yàlla dina la fay, te Yàlla moom bu lay fay ci ku noonu yonent bi safara la lay yóbbu. Kon Yàlla nañ Yàlla bëggloo ki jara bëgg, ki jara màggal, ki jara tàntal, muy Mohammed Ibn Abdallah mi ñu toogloo fii tey. Kon gars yi dañuy dugal beneen clip. Clip bi nag dañ koy bàyyi moom mu tànn kum koy may ak ñu mu siy nuyu ak ñu mu siy ziyaare. Bisimilah Cheikh bi.
Waaw kilifa gi, waaw clip bi moom tey comme tey le 27 novembre bi, sama soxna, waaw, sama soxna bu ñaawul bi.
Macha Allah.
Waaw, tey day anniversaire. Di ko souhaiter happy birthday. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sama kanam. Waaw, ba ñu am ay njaboot yu bare bare bare. Di mayaale clip bi waa këram yëpp, famille Diaw yëpp, rawatina sama goro bi Mor Fall. Waaw, ak ñëpp ñu fa nekk.
Macha Allah.
Waaw, di ko mayaale aussi famille Ngom nga xam ne wax dëgg Yàlla lu rafet ñoom la, di leen ko may. Waaw, wax dëgg Yàlla moom aussi di feddaliwaat sama mbégte si jouru wax dëgg Yàlla anniversaire, waaw, sama soxna si.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla di ko souhaité bu wóor.
Macha Allah, macha Allah. Kon dañuy profité waale di ko wax joyeux anniversaire soxna si nga xamante ni si moom mooy soxna Makhtar. Joyeux anniversaire de la part de Kifne TV, Seral Soxol ci Nabi, de la part d'Amène Massar aussi. Aussi clip bi dama koy may sama waa ji, sa benn taalibe, wax dëgg Yàlla buy béggee Seral Soxol bu baax, ñu koy wax Omar Sène Yaakaar Ngom. Waa di ko may clip bi moom tamit. Kon gars yi dañuy dem seetaan clip bi te ñëwaat.
Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Muhammadu ya Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ilallah ya Rasulillah taala wa sallam. Aya Sudaanoy jug leen déglu Moussa mu tagg fi Mustafa, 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 Mustafa ma ñu tànn Yaasin.
Kooku Yonent la, sallallahu alayhi wa sallam, geru ger wagara yow, wagara yow, wagara yow.
Man de gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif te seen bàyyi sax fer nu baasin fa Yaasin su booxut way xudoo sun réewi Suudaan gumbay xeleer yi sax di palamtu Yaasin walaay ndaab ma ndi sooru njolor gu dangak xanaa dafa repu am dafa réere Yaasin sallallahu taala alayhi wa sallam. Taala wa sallam. Bur Yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam. Taala wa sallam. Leen ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal.
jëlal, fabal,
Sallallahu taala alayhi wa sallama. Yeneen ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal.
jëlal, fabal,
Sallallahu taala alayhi wa sallama. Bur alayhi wa salama.
Macha Allah, gars yi, wax dëgg Yàlla, sama waa ji moom damay sawar di waxtaan ak moom ndax sama sëriñ la, sama nijaay la, sama wóllëre bu baax la. Waaw, bëgg doomi Abdallah ji nag moo tax ma teg ko fii tey pour gars yi mu waxtaan leen tuuti si nabi. Bu ngeen gisee mu jub jamono bi nu mu demee nii, moom dafay wax saa su ne ay wax yu am solo si nu jeunes yi war a taxawee jamono ji. Moo tax ma gën ko fee teg pour mu expliquer ñu tuuti ci li nga xamante ne si ndaw yi war nañ am taxawaay boobu ci li nga xamante ne si mooy aaxiru zaman bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Waaw, foofu dañ ci sawar waaye duñ ci sori, parce que tey ndaw yi nu ñu toll nii, dañu dem ba gisatuñu dara. Parce que boo xoolee bu njëkk, da nga daan dóor doomu jàmbur sax mel ni sa doom nga dóor. Waaw, mais jamono bii kenn mënatu ko nangul kenn, parce que ku nekk da ngay jël sa doom taf sa xol ba mu mujjee sànku ci loolu. Donc looloo indi yenn problème yu bëri. Te boo xoolee léegi, affaire yi dafa changé, réseaux sociaux yi, télé yi bëri nañ, te télé yi nga xam ne télé yeete la woon, boo xoolee lu ci ëpp ñoom dañu xaw a bàyyi seen yoon. Te wax dëgg Yàlla, gis nañ ne wax dëgg Yàlla, télé Kifne TV doon na télé boo xam ne mu ngi dimbali ndaw yu bëri ñi nga xam ne ñun ñu ngi koy suivre. Parce que tey dina la wan yoonu Yàlla, wan la yoonu yenent, wan la wax dëgg Yàlla ndaw bu bëggee réussir suy màggam fu muy jaar. Donc loolu macha Allah, ñu ngi leen koy sante. Waaw, te nit ku bëgg a mucc nag, wax dëgg Yàlla, boo ci bëggee mucc ba mucc, mooy jëlal sa lépp, nga am respect ci say waajur, am respect ci say mag, am respect ci say dëkkandoo, ba noppi tamit nga am respect ci sa bopp. Waaw, loolu bis boo ko amee rek, li nga bëgg dafay yomb.
Mais bu fekkee ne te yow tey xàmmewuloo mag, xàmmewuloo gone, xàmmewuloo kenn, yow sa bopp rek nga gis, sa bopp nga tal, sa bopp nga yëg, ba yaakaar ne àdduna lu fiy wadd rek mun nga koo téye sa loxo, foofu da ngay juum. Ce qui est important mooy nit ku nekk nga xam ne Yàlla dafa am lu mu santaane ci nit. Te bañ na ko ba ne l'islam diine boo xam ne pour yar la. Donc kon bu nekkee ne diine pour yar, donc nit ku nekk nag da nga ci war a sukkandiku di defaru. Waaw.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ma ko daan waxee saa su ne, ni nga leen ko waxee noonu nga leen ko war a waxee te noonu nga ko waxee. Kon lislaam boo koy dund di nga am yar. Kon gars yi dañ leen di wax ngeen góorgóorlu ci lislaam bi, ndax boo gisee lu ñu gën a tardé lépp, maanaam ñàkk topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi la. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na dama leen kaa jox mu nekk royuwaay bu mucc ayib. Bu ngeen ko toppee jub, bu ngeen ko toppee baax, bu ngeen ko toppee man Yàlla ma bëgg leen, jéggal leen seen i bàkkaar, bu ngeen ko toppee man Yàlla ma yor leen seen lépp. Kon gars yi dañ leen wax ngeen topp Moustapha Nabi Nal Mokhtar mi nga xamante ni si Yàlla moo ko tànn teral ko. Sa waajur bi di ko wax Yàlla daf kaa tànn, Yàlla daf kaa tànn, moom mooy lamp bi, moom mooy gën yonent yi fi jot a jaar yëpp, yonent bi leen gën. Kon gars yi dañ leen a dugalal deuxième clip, comme seral sa xol ci nabi lañ wax, te xol yi moom leen na koy seddal, muy ay pom ak banaana, ay vimto, wax dëgg Yàlla, ak ay kanet ak ran yooyu yëpp. Te Moustapha nag mooy loolu. Kon gars yi dañ leen dugalal suñu beneen nabien, ngeen safoo ko. Bu ko defee dañuy dem seetaan clip bi te ñëwaat.
Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. Ya Muhammad, kunta bibi. Ilala, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. Ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. La ilaha illallah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. La ilaha illallah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. La ilaha illallah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. Ku sopp Seydina Muhammad sar xol. La ilaha illallah, ya Rasulullah, salaamu alayka, salawaatullahi alayka. Ya Muhammad, ya Habibi, dëgg la, ya Muhammad, kunta bibi. Rasulillah, ya Rasul, salaamu alayka, salawaatullahi alayka. Ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi. La ilaha illallah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, ya kunta bibi. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, ya Rasulillah, ya Rasul, salaamu alayka, salawaatullahi alayka. Ya Imamul Anbiya, Rasulillah, ya Rasulullah, salaamu alayka, salawaatullahi alayka. Ya Habibi, ya Muhammad, kunta Mustafa. La ilaha illallah, Mustafa. Rasulillah, Mustafa. Ku xool sa kanam yow kooka texe na, yaakaari kane min walidayni. Ya Muhammad, ya Habibi, dëgg la, ya Muhammad, la ilaha illallah, tala al-badru alayna min saniyatil wadaa.
Macha Allah, gars yi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, yëngu nañ bu baax ñu nit ci clip yi ngeen di seetaan. Waaw, ndax boo gisee Moustapha moo ko jar, yonent moo jar a màggal, moo jar a feccal, moo jar a sonn. Ba tax na si sonn googu laay dugal sama waa ji, ndax dama koy gis ci gàmmu yi bu Moustapha Nabinal Mokhtar xewlee, ni nga ciy sonnee, ni mu lay jaralee nga bàyyi sa lépp, jël sa alal def si, jël sa doole ñàkk, jël sa temps lépp def ci. Ñu lay laaj loolu, boo nekkee ci moment yooyu lan ngay yëg ak lu waral loolu? Bismillah.
Waaw, foofu moom daa ci sawar bu baax, parce que dafa doon loo xam ne dañ koy def naturellement. Parce que tey li tax ma naan naturellement mooy li nga xam ne tey bu fekkee ne dafa jóge ci sa baay, su wàccee ci yow lu naturel la. Donc moom noonu la daan dundee, loolu la xamoon. Ñun bu ñu màggee tamit dañ koy suivre rek. Waaw, doon na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla yëg-yëg biñ ci am ñun daf ñuy dépassé carrément, parce que liggéeyal doomu Abdoulaye ji yomb na, yombul. Fi muy yombee nag mooy nga demee ci ak yëg-yëg ak bëgg tal. Mais bu fekkee ne loolu dalu la, pour nga liggéeyal ko doo ci maye jot à 100%. Mais nag jàppal la loolu mbégte bu rëy lañ koy dundee. Sincèrement dañ koy def ak contentement bu rëy a rëy rëy rëy. Parce que ñun man dama jàpp ne samay yax yi bu munee tenir sax, loolu ci li koy dundal si la bokk. Waaw, parce que ñun di jëmmal, di taxaw, di bégee doomu Abdoulaye ji, di ko liggéeyal ba xolam sedd. Ñun loolu la suñu baay ji bàyyi si bàyyi fi. Donc moo tax loolu noonu xamal na dañ koy def ak mbégte bu rëy. Même niñ koy defandoo tamit, ñoom it dañ koy def ak mbégte bu rëy, mu doon loo xam ne ni ak cant rek lañ ci am. Waaw, cant bu wér.
Di kontaan ci yow bu baax. Loolu day firndeel li sa kilifa gi, sa baay bi Alaaji Mamadou Ngom di wax si bayt yi: nasalallahu daayiman xaadimi rasulillahi fi dunya wa yawma yubaasuna rabbana. Mu ne moom day ñaan Yàlla nekk liggéeykatu yonent bi fii ci àdduna ak yowmal xiyaam yépp. Waaw, kon loolu da nga ko firnde léegi. Kon boobu ba léegi ñoo ngi continuer suñu waxtaan, di nuyuwaale ñi nga xamante ne si ñoo ngi fii Kër Massar, ku si mel ne sama waa ji Serif Mamadou Ngom. Macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Kon gars yi dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Rasulillahi, ya Rasulillahi, Rasulillahi la yonen Rasulillahi, ñu way Rasulillahi, doomi bay Abdalaay ji, sa cofeel daal dina may daraj ci sama xol bi ne ci përëj, jiñ ma lu neex ne ma marëj, ma bëgg Rasulillahi ak waa këram. Dama tëdd bu guddi xaaj, sama xel mépp dem ci moom, ma daal di jóg toog xam ne moom rek mooy waaja. Rasulillahi la yonen Rasulillahi. Kuy nelaw nelaw du tee ma way, kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaay. Way la leen yaa Rasulallahi, tay maami alwaliba. Kuy nelaw nelaw du tee ma way, kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaay. Déglul ma way maami Cheikh Al Khalifa, mooy maami Mahfu ay dara, doxloo na garab, waxloo na mbëtt ma, te ñaan na teen ba fiis mooy Lamina Mamadu baax na. Déglul ma way maami Cheikh Al Xutub daal, mooy maami ili Cheikh, doxloo
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, clip bi neex na trop. Kon ñoo ngi si njeextalu émission bi. Sama waa ji, kon bëggoon nañ tey tuuti nga expliquer ñu ci yaakaar bi.
Waaw, yaakaar bi.
Liggéey bi demee.
Yaakaar bi, liggéey bi dafa am solo, dafa metti, mais lépp ak cant la. Parce que boo gisee ñu naan yaakaar, c'est juste am njort bu rafet que ne liggéey bi fi ñu bëgg mu toll, dina fa toll ci kaw mu neex jëmu ju tedd ji. Parce que moom lañ jël suñu yaakaar tiis ko pour ngir mu jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ dëgmal pour jëflante ak doomu Abdoulaye ji. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla, lu ñu bëgg la, lu ñu gëm la.
Leen maam Bani Haasim yaay seen geer yonnen